Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalaamu ala almabuuthi rahmatan lil alamin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, fas yéene ñëwaat nag ci beneen son boo xam ne jotati nañ ko. Mu mel ni ñu ngi ko jëlee ci groupe boo xam ne ñoom dañuy wax ne waxtaani Ahmad Lo la ñuy wax, waaye waxtaani Ahmad Lo yooyu ñuy teg dañ caa teg son boo xam ne mel na ne Ahmad Lo ma nga cay jéem a wane ne ku mel ni al imaamu Nawawi ak Ibnu Hibbaan ñook ñoom ñoo bokk pas-pas, waaye dañuy juum ci yenn masala yi. Ahmad wane ca son ba ne dañoo war a teqalee loolu muy tudde juum ci manhaj ak juum ci masala. Maanaam Nawawi ak Ibnu Hibbaan seen manhaj baax na, waaye dañuy juum ci yenn masala yi, bokku ñoom ñi nga xam ne achaira yi nga xam ne ñoom dañoo juum ci manhaj. Jërëjëf. Ngir raddu wax ju garaaw jooju nga xam ne wax na ko, wax jooju nga xam ne amut ci dalil, dañuy wax ne dañoo seetlu ne wahhabi yi bi ñu demee ba xam ne daanaka benn borom xam bu am solo andut ak ñoom, borom xam jullit yu mag yi ñuy tudd daanaka koo ci tudd rek ko leen di raddu la, waaye du ko ànd ak ñoom ci genn wet. Daanaka dafa am benn politique bu ñu yor. Politique boobu mu ñu yor mooy borom xam bu am solo bu ne ñu bëgg a wax ne kooka kat moom nu na bokk pas-pas, waaye daa juum ci yenn masala yi. Bu ñu leeralee nag aqida ñii muy wax Ibnu Hibbaan ak Nawawi, da ngeen xam ne ñii ñoo ñun ñoo bokk pas-pas, waaye bokkuñu ak Ahmad Lo pas-pas. Sun pas-pas noonu mooy lan? Mooy lépp loo xam ne sax na ci alxuraan ba sunna, ñun dañ koy saxal. Ku ko weddi nga dem ca Tabyiinu Kadibil Muftari bu Ibnu Asakir, wax na ko fu wax gu leer nañ, wax itam ne loolu mooy aqida achaira yi. Yenn subuhaat yi ñuy jël nag naa Ghazali yu nee na ak yooyu, loola ku ca bëgg xam lu leer demal ci ki téereb al Ghazali bi ñuy tudde al Mustasfa. Boo ca demee da nga xam ne lépp lu sax ci alxuraan ak sunna Ghazali yi da koy saxal, bu fekkee qat'iyu thubut la ba noppi nekk qat'iyu dalaala. Xëy na fa nga xam ne fa la wax jëye ne mooy loo xam ne xadiisu xabarul waaxid la wala ahadisul ahad. Foofu nag ñu bari ci ahlu sunna da ngay gis ne xabarul waaxid moom dañuy wax ne laa tufiidul ilm, maanaa xam-xam bu wóor nga xam ne amul benn ixtimaal shakk, loolu moom mënu koo wane. Ghazali yu nag daa bokk ci ñuy wax loola, te it du moom dong, moom boo demoon ci njëlbeenu téere boobu ñu wax Tamhiid te Ibnu Abdul Barr taalif ko Abu Omar, te Wahaabi yi ñoom defe ne ci seeni delluwaay la bokk, da nga gis moom itam ne ci pas-pas ci ñuy fas pas-pas boobu nga xam ne xabarul ahad doonut loo xam ne qat'i yi la, ca la bokk. Nettali na ko sax moom Ibnu Abdul Barr ba ne Shafii yi itam ca la bokk, ak ñu baree bari ci borom xam yi. Al Imaamu Nawawi mii nga xam ne nag bokk na ci ñi ñu yëkkati tey te Ahmad ne neeneey moom ñoom ñoo bokk mën xëj muy wax ju reelu, bokk na ci ñi wax ne xabarul waaxid doonul loo xam ne manes na caa sukkandikoo ba am ci xam-xam bu leer boo xam ne amul sikk sàkk. Ñii jéem a wedd loolu sax Nawawi da leen a raddu ne ñooñu mukaabiruun lañ, te ko weddi lii may wax demal ci xaaj bu njëkk bi ci Sharh Sahihil Muslim page 131, waa da nga xam Ahmad moom Nawawi ñoo bokk mën xëj wala bokkuñu mën xëj. Bala maa jàll ma leeral ne manhajul ashaira ci sifaatullahi subhanahu wa taala mooy yi nga xam ne ñooy mutashabihaat yi. Defe naa Ibnu Xaldun leeral na ko ci taarixam yi nga xam ne mooy mutashabihaat yi, yooya ñaari yoon lañ ca mën a am. Mooy benn nga tafwiid, maanaa nga saxal ne dëgg la, waaye maanaa ma nag Xamoo ko nga daal di say maandu, daal di delloo lépp sun borom subhanahu wa taala, boole gëm ne nag dëgg la, waaye nag doo saxal menn maanaam. Xam nga ne itam zahir si moom doonu ko. Loolu mooy wenn yoon wi. Weneen yoon wi mooy nga seet loolee lum mën a tekki ci langu arab bi nga xam ne ci la wàcc, te it muy lu yell ci sun boroom nga saxal ko, te loolu la ñuy tuddee ta'wil. Ta'wil nag kenn sañu koo def te amoo ab dalil. Loolu mooy li nga xam ne achaira yi mooy seen manhaj. Bu dee manhajul wahabiyye nag, Ahmad Lo ak ñi mu bokkal pas-pas ñooñu seen manhaj moom mooy mutashabihaat yooyee nim ñëwee da nga koy bàyyi ci zahirul lugha, boole gëm ne maanaam moom mi nga xam ne zahir moom lay tegtale, maanaam mi muy tegtale ci lugha, waxuma du ma wax sax ne maanaam, waaye zahir sa la muy tegtale ci lugha ci seen dégg-dégg ñoom ñu saxalal ko Yàlla. Ndax ñun dañuy teqale diggante zahir ak maana, ndax zahiru baat mën naa nekk mbir te fekk maanaam loolee bañ koo doon. Doon naa ci joxe misaal kero buñ ne xaaliqu kulli shay'in, zahir si mooy Yàlla moo bind lépp, waaye boo xoolee maanaam yi dëgg-dëgg du loolu, ndax Yàlla bindut boppam, bindut ay melokaanam comme ni ko alimaamul Ghazali yi leerale. Kon zahir ak maanaam ñun fi ñun bokkut, waaye ñoom nag buñ ne zahirul luga, zahir bi nga xam ne moom la ñu bari njëkk a xalaat buñ déggee baat bi, ñoom moom la ñuy wax, booleeg maanaam loolee ñu saxalal ko Yàlla ci mutashabihaat yi. Nga gis ne kon seen manhaj wuute naag manhaju ahlu sunna. Léegi nag ginnaaw Nawawi ak Ibnu Hibbaan lay wax, ñu dellu ci ñaar ñooñu xool ba xam ndax ñoom seen manhaj loolu la wala manhaju ahlu sunna, maanaam ndax seen manhaj mooy manhaj bi wahaabi yi yor wala manhaj bi ahlu sunna yor, ngir ñu xam ndax kooku ñuy wax Ahmad Lo la mu wax dëgg la wala lu mat a seetaat la. Bu ñu delloo ci sharxu saxiixi Muslim bu al imaamu Nawawi, dañ gis ne al imaamu Nawawi day wax ne sifaat yi ñaari yoon moo ci am, benn nga tafwid wala nga ta'wil. Moo tax boo demee ci xadis bi nga xam ne dafa ñëw ci xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu solo ci moom ne dafa wax ne yanzilu rabbuna kulla laylatin ila samaai dunya. Nawawi dafa wax foofu ne ñi gën a bari ci asalafu saalih ak ñenn ci mutakallimoon yi dañuy gëm ne dëgg la, waaye zahir si nga xam ne moom lañ xam nag moom bokkut ak lim ci namm. Am na it meneen ngir tamit ñu gën a bari ci mutakallimoon yi moom lañ jël, am na itam ci salaf ñu ko fas. Nee na woowu yoon nag mooy yoonu ta'wil, te loolu itam solo nañ ko jële ko ci Malik Ibnu Anas ak Awzaa'i. Nga gis ne kon imaamu Nawawi moom la mu jàppe ngirum ahlu sunna ci sifaat yi mooy tafwid wala ta'wil, te loolu itam moom lay wax ne as-salafu saalih ca la ñu newoon ak ñu baree bari ci ahlu sunna. Bu ñëwee tamit ci foofu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fi ñu soloo ci moom ne nee na yaminu Rahman, foofu dafa wax ne ci ahadisu sifaat la loolu bokk. Bam ca agsee itam la mu waxoon fee ca xadisu nuzul rek la fa waxaat, waxaatut leneen lu bees. Dafa wax ne waqad sabaqa fi awwali hadha sharxi bayaanu ixtilaafi alulamaai fiha wa anna minhum man qaala nu'minu biha wala natakallamu fi ta'wilihi wala nacrifu macnaahu lakin nactaqidu anna zaahiraha gayru muraadin wa anna laha macnan yaliqu billahi taala wa hada madhabu jamaahir ahli sunna. Kon la mu waxoon rek la waxaat. Ahlu sunna daal ñaar lañ, mooy koo xam ne day wax ne xamul maanaam yi delloo lépp Yàlla, ak koo xam ne da koy ta'wil ci maanaam moo xam ne yell na ci Yàlla. Bi mu ñëwee itam xalaqa aadama ala suratihi, ñaari madhab yooyu rek la fa waxaat, mooy manhaju ahlu sunna bi nga xam ne ta'wil la wala tafwid. Bi mu ñëwee tamit ci istafaaka allahu bi kalaamihi wa xatta laka bi yadihi, loola la fa waxaat Nawawi. Bi mu ñëwee tamit ci inna quluba bani aadama kullaha bayna isbaayni min asaabii arrahman, foofa itam ñaari yooyu rek la fa wax, tafwid ak ta'wil.
Bi mu ñëwee tamit ci wa in ataani yamshi ataytuhu harwalatan, ñaari ngir yooyu la fa waxaati. Bi mu ñëwee ci inna Allaha yumsiku samawati ala usba'in wal aradina ala isba'in, ñaari yoon yooyu muy ta'wil tafwid la fa wax. La tazalu jahannamu taqulu hal min mazidin hatta yadaa fiha rabbul izzati tabaraka wa taala qadamahu, moom itam ñaari yoon yooyu rek la fa indeeti. Ayna Allaha qaalat fi samaai, muy xadiisul jaariyati, ñaari yoon yooyu la fa indeeti. Kon Nawawi ash'ariyun bi kulli maana al kalima. Maanaa nag borom ngir moo dem ñu topp benn imam bu ne dana am yenn masala yu ñuy wuutante, loolu moom ñëkkut. Waaye li ëpp solo muy manhaju ta'wil ak manhaju tafwid, manhaju ahli sunna bi nga xam ne mi nga aju ci tafwid ak ta'wil, moom la Nawawi doxe, moom lay askan ci as-salafu saalih ak ahlu sunna. Kon manhaj bi nga xam ne mooy wahabi yi, te ñaar yooyu ñoom nanguwuñ ci benn seen manhaj, nanguwut ta'wil nanguwut tafwid. Nawawi ñaari yee la tànn, waaye andut ak wahabi yi ci weddi ta'wil ak weddi tafwid. Kon képp ku ne juumut ci manhaj waaye daa juum ci masala, la ngay wax xamoo ko wala sa bànneex nga topp. Bu ñëwee ci furoo yi itam dangay gis ne al imaamu Nawawi wuute na ak ñoom. Wird gi nga xam ne Ahmad Lo téereem bi da ciy bind di ko weddi naa wérut, muy wird yi nga xam ne moom la suuf yi yor. Boo demee ci Nawawi, Ibnu Allaan bi mi sara al azkar nee na Nawawi nee na anna awraad al mashayixi wa ahzaabuhum la ba'sa bil ishtigaali biha, dara niwut ci soxla woo ko yittewoo ko di ko def. Bu ñëwee ci tabarruk tamit, muy mbirum barkeeloog yooyu, gis nañ ne béréb yu bari Nawawi da koy daganal te weddiwu ko fenn itam. Maanaam barkeelu ci ñi ñu baax ñi ak seeni jeexit, ak julli ci béréb yi nga xam ne doon nañ ci jullee, ak siyaare nit ku baax, yooyu yëpp Nawawi saxal na ko ci Saxiix Muslim. Bu la neexee nga xool ju xaaj bu cinq, xaaju juróomeel bi, page 161. Te loolu itam benn rek la ci, waaye béréb yu bëree bari Nawawi da ko fa def. Mën ngaa xool tamit yeneen béréb. Am na foo xam ne nee na Nawawi wax na fa ne barkeelu sax ci ñamu desi ñamu gaa yu baax yi ak seenu naan ak yu mel noonu, bu dee ci xaaju 16 bi, page 55. Kon Nawawi loolu moom mooy lim saxal, même barkeelu sax ci jeexit yonte bi, dugg xunti mi mu daan dugg, yooyu yëpp Nawawi day wax ne ma des na caa barkeelu. Ak wax am na fu mu wax tamit ne wa fiihi tabarruku bi ahli salaahi wal fadli wa fiihi istihbaabu xamli al atfaali ila ahli al fadli li tabarruki bihim, barkeelu ci gaa yu baax yeeg ñooñ ngëneel yi, même sax seen desiitu laab ak seen desiitu ñam, yooyu itam da koy wax. Wax doon naa ko romb léegi naa wa fiihi tabarruku bi aathaari saalihiin wa isticmaalu fadli taxoorihim wa taamihim. Bu ñëwee ci biddaa bu rafet tamit dañuy gis ne Nawawi da koy saxal, ci ñuy séddale biddaa la bokk. Loolu wax na ko ci ay béréb yu bare bari. Moom sax kullu bidaatin dalaala nga xam ne moom la Ahmad ñoom loo yor di ko ŋawte ŋawtee fu ne ñu di ko fa wax. Nawawi dana aamun maxsuusun, maanaam doonut xaa loo xam ne fu ne mënees na ko faa wax, ndax am na biddaa yoo xam ne bokku ci. Kooku alimaamu Nawawi ñu bare bari sax ñu koy wax ci moom la ñuy dellu. Nga gis ne itam xadiisu shaddi raxaal dinañ ci ñëwaat, moom itam da koy nam ko déggee ni ko Ahmad Lo ñoom di waxee bokkul. Mbirum Xudar tamit boo ci ñëwee day wax ne ñi gën a bari ci borom xam-xam yi, Nawawi nee na dañ ne Xudar mi ngi dund ba léegi. Nee na bu dee suuf yi gaay yu baax yi nag moom dëppoo nañ ci gaay yi nga xam ne ñoo am ñooy nit yi ahlul maarifa. Kon Nawawi du wax dëgg Yàlla bu fekkee dëppoo nag yéen manhaj, kon moom xam naa yéen moom saye boo dañ leen di wax rek ahlan wa sahlan wa marhaban fii saaxatina, ndax léegi noo bokk yoon. Ba léegi jàngal alquran am néew tamit boo xoolee ci rawdatu taalibina, Nawawi daa bokk ci li nga xam ne da koo jàppeloo am njëriñ. Bu dee ci tawassul tamit nga xam ne ñoom itam gaay suñ gaay yi dañ koy dàq, da nga gis ne Nawawi da koy saxal. Boo demee ci almawsua fiqhil Kuwaytiya nee na qaala Nawawi fi bayaani aadaabi ziyarati qabri nabi sallallahu alayhi wa sallam thumma yarji'u zairu ila mawqifin.
Qubalata wajhi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam fa yatawassalu bihi wa yastashfiu bihi ila rabbih. Nga gis ne kon Nawawi wax dëgg Yàlla, ahlan wa sahlan yaa Ahmad Lo fi saaxati sunna. Ginnaaw Nawawi moom léegi yéen a bokk yoon. Bokk na ci yi nga xam Nawawi saxal na ko mooy dundal xabru yi. Mi ngi naa yajuuzu lil muslimi wa dhimmiyi alwasiyatu li imarati almasjid al aqsa wa gayrihi min almasajid wa li imarati qubur al anbiyaai wal ulama wassalihina lima fiha min ixyaai ziyarati wa tabarruki biha. Nee na dundal xabru yi ku ko dénkaane loolu dagan na nga dénkaane ko bala nga faatu, ndax li ci nekk ci dundal siyaare gañ ko siyaare ak barkeerlu gañ cay barkeerlu ci yu mel noonu masjid al aqsa ak xabru yi. Kon yooyu defe naa ne shaddu rixaal aussi Nawawi nee na bi wax sharh Muslim nee na wa icmaalu lmatiyi ila gayri almasajidi thalathati kaddahabi ila quburi salihin wa ila almawaadici alfadilati wa nahwi dalik. Qaala Cheikh al-Juwayni, waaw, mu ne maanaa dem tukki jëm ci jàkka yoo xam ne bokkut ak ñetti jàkka yi, wala jëm ci xabru yi gaa yu baax yi ak béréb yu baax yi ak yu mel noonu, yooyu yëpp gis nga ne Nawawi da koy tudd di ko saxal te kontaru ko. Kon moom sax am na foo xam ne ñi nga xam ne ñooy weddi xee ñi ko bëgg, ñi bëgg a wax ne saddu rexaal ci béréb yoo xam ne dañ fay jaamoo Yàlla loolu dëgganut, daa wax ne ñooñu dañoo juum. Nga gis ne kon Nawawi moom bu ñuy wax nañ wax keneen te bàyyi Nawawi ngir Yàlla. Nawawi nañ ko bàyyi, bokkut ak ñoom aw yoon ci usul yi, bokkut ak ñoom aw yoon ci furuu yi. Nawawi ci ahlu sunna wal jamaa la bokk, bu leen ko tuddati. Am na ci yenn ci yéen sax moom ñoo xam ne wéral nañ ne moom sifaatullahi moom mubtadi la ci loolu moom am na ci ñu ko wax ci yéen, ñooñu sax ñoo gën a maandu, waaye di ko jéem a ànd ak moom nag naa noo bokkule, loolu moom daa ëpp moom. Li ñu wax tamit ci alimaamu Nawawi loolu rek la ñuy waxati ci alimaam Ibnu Hibbaan Abu Xaatim al Busti, moom itam jotiwut ak yéen dara, bàyyi leen ko ngir Yàlla. Xanaa yéen jàngu leen sax muqaddamatu siqaat, xanaa gisu leen mu ne bi muy jàng bi muy tàmbali mu ne laysa lahu xaddun mahdud. Yéen xuduud yi nga xam ne daanaka ñi ko saxal ci yéen ak ñi ko saxalul ñëpp madmoonu kalaamihim moom moo Yàlla am na ko. Ñi ko wax wax gu leer rek ñi nga xam ne dañuy wër-wërloo ñëpp, gis nga Ibnu Hibbaan da koo dàq fii, mu ne wala yuxaatu bihi jawaamiul makaan, xanaa yéen jàngu leen loolu. Wala yastamilu alayhi tawaaturu zaman, yii yëpp Ibnu Hibbaan wax ko. Te loolu itam boo demee ci tarjumaam da nga gis ne ay jihaa ki xadd moom daanaka da nga xam ne dàq na ko. Boo demee ci Subki tabaqaatu Shafii yi nee na Ibnu Hibbaan Ismail Abdullahi Ibnu Muhammad al-Harawi mi nga xam ne mujassima yi ñoo koy tudde cheikhul islam, moo ne man dama laajoon na Yaxya ibn Ammar, ma laaj ko Ibnu Hibbaan, ma ne ko ndax gis nga ko? Mu ne nan laa koy bañ a gisee te nun noo ko génne si gistaan, ndax amoon na xam-xam waaye amutoon diine ju am solo, dafa ñëwoon ci noonu weddi xadd. Nga gis ne kon Ibnu Hibbaan yi nga xam ne mujassima yee xeeti ahlul bidaa dañ koy wax, moom da ko daan weddi, bokkut ak ñoom pas-pas. Te ñi saxal xadd ak ñi ko saxul ñëpp moom lañ fas, buñ ko waxee directement ak buñ ko waxut. Te it Ibnu Hibbaan moo ne ci dëgg nag, loole boo demee tamit ci lisaanul mizaan bu Ibnu Xajar, loolu Ibnu Xajar confirmé ti Ibnu Hibbaan moo ne woon ci dëgg, ndax loolu moo wax itam mooy pas-pasu ahlu sunna nag boo xoolee ba ci biir. Ahmad Loo ñëw fii ne Ibnu Hibbaan moom léegi moom ñoo bokk mën xëj, léegi daa jum ci ay masala, mën naa am mu jum ci masala, xëy na moom siyaaqu kalaam moom lay bëgg a wax, doonte agut ci foofu ndax moom la junj ci siyaaq boobu la newoon. Te sax li gën a reelu ci wax ji moom mooy Ibnu Hibbaan fa ko Ibnu Taymiya classé ak fi Ahmad wax daa bokkut. Ibnu Taymiya moom ci ñi ne ci yoonu Ibnu Kilaab ak ñooñu fa la koy féetale. Boo demee ci Minhaaju Sunna mi ngi naa Abu Muhammad Ibnu Kullaab mooy ustaas bi nga xam ne moom la Ash'ari yi royoon, roy aw yoonam ak kilifay ay gaayam, ku ci mel ne Xaaris al-Muhaasibi ak Qalanisi ak Dimashqi ak Abu Hatim al-Busti. Te it wax na ko ci yeneen béréb tamit, mën ngaa xool Sharh al-Aqidatil Asfahaniya ci misaal.
Moom itam daanaka Ibnu Taymiya répété na ko ay yoon yoon, wane ni Ibnu Kilaab moom manhaj ba mu yor bokkut ak bi Ahmad Lo di wax. Ndax Ibnu Taymiya sax la muy wooyee sunna loolu doonu ko, waaye la muy contre naa du sunna, loolu yee mooy sunna. Loolu nag dëppoot ak manhaj bi nga xam ne moom la Ahmad Lo di faral di wax. Te Ahmad te Ibnu Hibbaan sax moom xubóor yi la ci seen gis-gis, ñi ngi di wooyee xubóor yi yoon. Ndax fi ne boo xoolee ci siqaat tarjuma Ali Ibnu Musa, Ibnu Hibbaan ci wax am na fu muy wax naa man ziyaare naa ab xabru ba ay yoon yu bëree bëri, nee na lu metti musuma dal ci wenn waxtu jamono ma nekkoon ci tuus ma siyaare xabru boobee Musa Rida salawatullahi ala jaddihi, ma ñaan Yàlla dindi tartar boobee lu dul ne Yàlla wuyu na ma tartar boobee deñ. Te nee na loolu essayé na koy yoon, te it noonu la koy fekkee. Kon Ibnu Hibbaan moom yéen moom xubóor yi la sax, moom yi muy def moom jahmi xubóor yi, yaani muattil, muxaalif li ahli sunna nangam, yéen seen gis-gis moom maanaam moom fa mu nekk sax daa sori. Lii lépp nag jeng rek moo ko yóbbee nit. Mooy tax bu ngeen xoolee borom xam jullit ñu mag ñi kenn andut ak yéen, menn pexe dong ngeen mën a dese mooy fekk borom xam yu mag yi kenn ku nekk nga ne wala moom noonu ànd, waaye daa juum fii. Ana fu mu àndee ak yéen? Kii nga xam ne ci ahlu sunna piir la bokk, kenn xamu ko ci ak waa ci seen pas-pas yi, nga tëb rek jékki-jékki def sab son di ne ci sa digg ay gaay ak ventilateur upp la, léeg-léeg nga tal dog. Xam nga ab looloo moom bu añee ba regg xam nga daanaka day xaw a xoromu, añ ba regg rek dégg nga tegale ñaari tànk yi naa diw wala diw daa jóom, diw ci ahlu sunna la bokk, diw nangam. Xam nga yooyu yow njuumtel Ibnu Hibbaan sax est-ce que sax tuuti woo ci lijjanti ko? Ñi ay xofaat lañ yoo xam ne yow mën nañ laa jàngal ay at, ñoo la gën a xam la gën a wér ca saaba ya, gën laa gën a xam ca la ahlu sunna newoon, waaye gisoo kenn ku ci ànd ak yow amut. Ñëpp li nga wax dañ ko weddi ne wérut. Yow amut kenn koo xam ne bokk nga ci moom aqida, taxaw fii bëgg la bëjee xeli nit ñi. Xam naa daal boo liggéey li ma lay sant moom mooy nga ndékki rek, ndax looyee nii moom xam naa ne lii lépp ñàkk ndékkee ko waral rek. Xam naa moom xëy na sax sab gëstu mën naa am kiiwut, waaye lii moom war nga koo mën a xam. Waaye daal seetlu naa ne ci seen manhaj la bokk moom, manhajul wahabiyya. Dañoo añaane ahlu sunna sun borom xam-xam yi, daa mel dañoo añaane borom xam-xam yi. Biñ demee ba gestu gis ne daanaka kenn àndut ak ñoom, kenn ku nekk ñu daan ne léegi ah kooku kat bokkul ci asaa'ira yi. Ñen ñooy asaa'ira yi? Ñen ñooy asaa'ira yi? Est-ce que du ñooy ñi nga xam ne ñooy wax ta'wil ak tafwid? Leeral leen ñen ñooy asaa'ira yi. Ahlu sunna asaa'ira subki neen leen ngirum asaa'ira yi sax daa amul. Xam nga lu am mooy asaa'ira yi dafa ñëw wutal ahlu sunna ay lay, maanaam aqida bi nga xam ne moom la saxaaba yi ne woon moom la wutal ay lay. Képp ku ci ne nag muy tafwid ak ta'wil, ñun ci suñ bopp lañ la boole. Léegi nag xëy na ay wuute nag léeg-léeg mu am, kee gis fee masala fee, kee gis fee masala fee, te loolu moom buñ ci duggoon ci waxaa bi sax tanaaqudaat yooyu ci yéen la gën a bare. Waaye manhaj bi ëpp solo moom dëppoo na ci mooy ta'wil ak tafwid. Te it kenn ku ci ànd ak yéen nag amul moom, amul kenn ku ci méngoo ak yéen ci benn côté. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin.